Delloo ziar maam Cheikh, gannaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Maa lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sa mbokk internet yi waa Sen Lutte TV, di la nuyu, di nuyu kilifa gi muy Jéy Pro Jéy, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal Abdoulaye jàmm, parce que sama dernière journée ñoo ma tëggoon. Kon maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di la nuyu, di nuyu waa Tëngéej bi yëpp, di nuyu sama ménagère maam Ñaaw Siis, di nuyu gaa yëpp yëpp yëpp, Tëngéej bi yëpp maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, di nuyu waa Def Sport, mooy salle bi ñu ne, kilifa gi grand laay, ñu ngi koy bëggee, sama coach Bolo, xam nga, di bëggee waale aussi tamit ko coach Mika, coach Vieux ak coach Ahmed, coach yëpp, coach yi nekk si Def Sport bi yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu waale sama coach, xam nga, bi nekk sama écrit muy Baye Mandiaye l'infatigable, maa ngi koy nuyu bu baax. Aziz Malick ndaanaan, xam nga, suñu président écrit Peras, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu tête de file bi nuy doomu daangu, di ko félicité bu baax a baax, di ñaanal Amane ndam, di ñaanal Youssou Ndour ndam, di ñaanal Quench ndam. Waaw, Assane Diop day bëre samedi aussi tamit, ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax, ak képp ku am combat Tëngéej rek maa lay nuyu, di la siyaar, di la ñaanal jàmm bu baax a baax.
Karbala, fan yii foo nekk? Kenn gisul la, ku nekk wër na la, gisuñu la fenn, gisuñu la foo génn, gisuñu la foo gisuñu la tamit ci làmb ji, luy problème?
Waaw, dara problème bi du dara lu dul xam nga rek mooy li ñuy wax rek, mbër bu loloo bu màggee day daan. Ñu ngi suñu ruq di préparer di waat rek, xam nga ñun ay mbër yu ndaw lañ, ay xale yu ndaw lañ, mooy li grand expert yi di wax rek, mbër bu ndaw moom du préparer day pare. Ñu ngi suñu ruq daal, nekk si li ñu war a nekk, di ànd ak suñu grand frère baax a baax.
Karbala, nga def sortie bu extraordinaire, yow Mbengue Mboro, nga daan ko avec la manière. Mbengue Mboro am na combat muy bëri, mais lan moo tax Karbala bu bëri ko gisuñu promoteur, gisuñu adversaire, wala ci Karbala moom mooy taamu, wala Karbala moom bañ a bëri?
Waaw, di nuyu waale Mbengue Mboro bu baax a baax a baax, champion la, ndaanaan la. Karbala daan la rek, loolu du gàcce quoi, parce que keneen ko dul moom sax daan naa ko. Ñoom ñaar ñiy bëre noonu muy fils de Lirou ak Mbengue Mboro ñoo war a bëre le 13, ñoom ñaar ñëpp maa leen boole daan leen. Waaw, ñoom ñaar ñëpp maa leen boole. Kon làmb jooju sama làmb la quoi. Drapeau man la ko Fallou Ndiaye waroon tuddee quoi, parce que ñoom ñaar ñëpp maa leen boole daan. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ñaanal tamit journée boobu Fallou Ndiaye, di ko ñaanal réussite totale quoi. Di nuyu waa Ndiaye production bi yëpp, su mel ni jël nuyoo bi teg ko si grand Cheikh ñaan organe, xam nga ñoom gars yëpp ak grand Bachir ak ñëpp incha allah, ak Baye Jili Tarki Ndiaye defeyaa bi.
Mais Karbala, képp ku muy bëree du ñoo jox favori, adversaire yi jox favori, moo tax loolu?
Waaw, mais man chaque jour tokaar laay génnee, te man tokaar moo ma jikk. Gars yi xam nga rek, waaw, fiñ fi ñu may foogee ak man fi ma nekk bokkul, nañ may foogee foofu rek may fële fële. Waaw, di signaler gauche, di jaar de droite, waaw.
Mais Karbala, Fallou Ndiaye yéen déggante la plupart sa combat danger bi yu bëri amaana moom moo ko tëgg, moom moo lay diisee. Gars yi ñuy waxtaan wala waxtaan bi?
Waaw, Fallou sama avant du dul làmb sax sama waay la quoi, moom làmb moo ñu boole, mais làmb duñu tàqale quoi. Waaw, mais gars yi ñu ngi may démarché, gars yi ñu ngi may démarché ay combat ak yëpp, mais ñu ngi déglu quoi. Waaw, ñu ngi déglu, xam nga rek bu sottee incha allah xam naa diñ ci xam dara.
Mais dégg nañ ne ni Karbala moom moo bañ adversaire yi ko jox.
Non, man moom bu jaaroo rek damay bëre. Am na adversaire yoo xam ne nii moom du ma leen jël quoi, ma toog bañ a bëre moo ko gënal, parce que man li ma def si làmb yëpp ñëw prouver samay morom. Man fi ma dëkk demewu làmb, demewu fa woon noonu ay jamono, damaa ñëw imposer, bi mu mettee laa ñëw xuus jàll. Kon comprendre nga samay morom fi ñëw mu woon teg seen tànk, man dama fa teg sama tànk ba dépassé ko. Comprendre li ma la wax? Kon man am na fu ma tolloo fii def 11 combats, def 10 victoires, tegle 10 victoires. Non, samay morom yi doy na. Kon ñu si kanam laay xool, parce que man bëgg naa yegg fii gars yi yegg les temps quoi, mais bëgg a taxaw si benn ligne bi rek, non, loolu moom ma bañ a bëree moom ko gënal quoi.
Ci kanam laay xool.
Waaw.
Karbala kon fan la teg bëtam? Am nga foofu sa bët?
Sama bët moom wax dëgg Yàlla si roi des arènes laa ko teg, foofu laa teg sama bët quoi. Mais làmb yoon la, comprendre nga, nañuy soyez logique rek, nañuy logique rek. Mais maag Giro Seras instant mooy làmb ji, gars yi bëgg nañ combat boobu. Giro moom bëgg na combat, man bëgg naa combat, gars yi bëgg nañ combat, na ñëw ñu bëre, làmb jàmbaar la.
Giro Seras.
Giro ndaanaan la, champion la, man nangul naa ko, jàmbaar la, te man damaa bëgg làmb jàmbaar. Maag Giro Seras mooy làmb ji, na ñëw ñu bëre, mayante xaalis, ku nekk dem xooli leneen.
Non, Giro mafia parcelle ay ñoom baalu sax naa.
Waaye ñooñu xam nañ ma bu baax, mafia boobu xam nañ ma bu baax. Andi na rakam ma duma ko daan ko, muy fils de Lirou. Andi na nu mu tudd Lassander, Cambérène bi la.
Parce que combat
Foofu noonu yëpp Cambérène boobu man maa fa moom. Gars yi dañ may moytu de, dañ may musul, fu ma leen jàpp du ma leen awale yoon.
non, Karbala, ñëwuñu ci Giro Seras bi nga wax, lan nga gis ci Giro Seras yow ba taamu mu nga dugg ci Giro Seras?
Parce que Giro Seras jàmbaar la, gaynde la, mbër kaamil la, góor gu dëgër la, te man damay sawar a bëreeg genre googu. Moo tax ma bëgg a combat boobu maa Giro Seras, parce que xam naa ne combat boobu bu taxawee combat étincelle lay doon. Ki ma ak moom kenn du si may sa morom dara, parce que ñaari jàmbaar ñoo koy séex.
Ku ne xam ne Giro Seras xeexkat la, ku ne xam ne Giro Seras attaquant la.
Aha.
Mais est-ce que yaa ngi ci sóor loolu noonu?
Non, làmb amuma lenn lu ma si sóor. Man li ma intéressé mooy man li ma war a ñëw appliquer def ko ko. Keroog maa ngi daje moom stade noonu di ko ruubee, mu naa man booy man damay dóore, ma ne ko man kuy dóore laay wër, kaay dóor ma jëlal combat bi rek.
Non, waxal ak moom ñu ci jàkkaarloo.
Giro ndaanaan bi, Baye Fall bi, góor yàlla bi, taalibe maam Saliou Fall bi, jëlal avance bi ñu bëree. Maa ngi moo yow ñooy làmb, làmbu jàmbaar la, làmbu jànq la. Amateur yi bëgg nañ làmba boobu. Ñëwal dëggal sa bopp, yow xam kenn du la wax dëggal sa bopp, jàmbaar nga, gaynde nga.
Kon Karbala, kon su ma déggee da nga jël sa gaal seet ko parcelle Cambérène.
Mu ngi Parcelle Cambérène fa laa kal sam, mu ngi Cambérène ma kal, foofu laay bëre. Giro Seras laa fay bëreel, na ñëw ñu bëre, parce que dafa am leneen lu ma fa war a ñëw war a régler foofu noonu.
Daa am leen loo fa war a
Daa am leneen lu ma fa war a régler biir Cambérène boobu.
Mais baa xam ne ci Guiro Seras boo ko jegee.
Def si code, def si code. Moo tax maa Giro dañu war a bëre. Buñ bëree bu soobee yàlla dinaa ko duma, dinaa ko daan, àggali sama yoon foofu.
Non, ma ni soo génnee ci Giro ka fa toog yéen naar
Gaal gi laa fay ser. Moo tax ma ne la def si code.
ki dóor barki dem double moteur mu daanu, ki tee double moteur dem
Yooyu yëpp ay deuxième la. Boo yooyu noonu xanaa moo ne boo yooyu noonu dañoo dal laalagul laalaake bi rek. Dof baa ngi nii, dof réew bi, laalaake bi. Ku ko jël xoolal di nga seetlu leneen quoi. Laalaake bi, doomu réew bi, réel góor bi, samuraay bi, bii bu dëgër këcc bi. Doo dégg gaay naa la bu wow oos bi, bu wow kong bi.
Waaw.
Karbaa ngi nii. Ku ma jëlul nag moo ma xam. Boo ma jëlee ba noppi di nga xam kan mooy Karbala. Moo tax ma ne Giro ñëwal ñu bëre. Sama gaal maa ngi ko teg cercle diggi Cambérène, foofu rek laay bëre.
Karbala, kon su ma déggee actuellement état bi nga nekk nii Giro ngay waajal wala mu demee noonu?
Waaw, moo man làmb laay waajal làmb, mais instant yii nii man sama bët si Giro rek laa ko teg. Moo tax may entraînement lu metti. Bu may entraîné bay dem bay bàyyi sax, bu ma xalaatee Giro Seras damay gën a yokk jom quoi.
Ma xam ne que Giro ragal pour dellu ginnaaw
Non, du ragal, man moo tax ma bëgg. Man loolu laa bëgg, mbër mu dul dellu gën a bu dëgër këcc bi.
bu taw bu dëgër
Mais bii bu xeere bi la, bi ko gën a wow fuuf, bii moo leen si gën a yàqu fuuf, gën leen si xasaw xun.
À part Giro Cambérène.
Waaw, à part Giro yeneen adversaire nañ ci double moteur bu bëggee ñu bëre de. Double moteur maak moom làmb la.
Non,
Non, làmb la. Non, non, làmb ju neex la.
non, Karbala
Double moteur maak moom làmb la, làmb ju neex la, man moo bañ ci dara. Waaw, làmb ju neex la. Mais man moom Giro laa gën a bëgg quoi, Giro Seras, parce que gars yi dañ koy daw, gars yi ñemewuñu koo laaj. Bu dof bi, bu ës bi, bu xasaw bi moo koy laaj. Giro ñëw ñu bëre, gars yi ñu bëgg nañ combat bi kay, na ñëw ñu bëre, samp jaaga, ku man sa morom rey.
Alburax combat ngi ni.
Waaw, gis nga
Fallou Ndiaye combat ngi ni. Waaw,
noonu demee. Da nga gars yi jël jàmbaar, jàmbaar nañ ko dugal si journée Eumeu Sène ak kii bi, làmb ju neex la.
combat ngi nii de. Ama seen franc
Waaw, loolu làmb ju neex la.
jàmbaar.
Giro Seras maag Giro Seras loolu rek moo war a sutee ko soomi ba dongali ba tee joobi.
Non, soo bi am na problème.
Soomi maay borom de, ku si ñëw dama la si xajal.
Soo bi am na problème.
Ci lu leer laa la, ku si ñëw dama la xajal si soo bi.
Soo bi am borom le 13 mooy borom soo bi.
Kooku sama waay la, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Mais soo mi ku si ñëw dama la see xajal. Xam nga ñun lébu, ñun ñoo moom Ndakaaru, ku fi jox si dañ laa xajal, daggal la pàkk bu rëy jox la nga dëkk.
Dégg nga.
Kon soo bi mën nañ si xajal jaamu yàlla yi. Waaw, mais bii borom soo maa ngi nii, soow dëgg bi. Boo damay téye joo bi, joo dongali téye sottee ko soow mi, samuraay yi di yuuxu fële sa kaw. Loolu su ma ko déggee Giro sa waay, man nga jël say bagage sa dem ñibbi de, jàmm day jeex de. Barki sëñ Bamba.
Karbala amul benn adversaire bu
Giro rek laay bëreel, Giro Seras kese. Maa ngi moom mooy làmb ji, mooy làmb jànq. Man damaa bëgg làmb jàmbaar, yaa mu jànq kuy dóore, te Giro day dóore du dellu gannaaw. Man loolu laa bëgg.
Kon pare nga pour jël sa avance jox ko Giro doo leen.
Barki sëñ moom, si moom lay départ, moom rek na ñëw ñu bëre. Boo bëreewul ak moom du ma bëre ren. Sama bët si Giro Seras moom laa teg, moom kese laay bëreel ren.
Si non, Giro Seras booy bi ñeme na la nag Karbala ñeme na la nag.
Non, c'est très normal man ñemee ko, parce que moom dama
Te ñeme na de Rufisque ñeme na la.
man jàmbaar laa, góor gu dëgër laa. Te man kaay ma xamal leen maam see, man sama combat yi ma bëre yëpp dama lay wecc, doo ma wecc. Su ma bëree jox la, doo ma delloo.
Waaw, moo nekk bi boora.
Ñi ma bëreel ñëpp, ñi ma si bëreel ñëpp, xoolal, su ma bëree jox la, doo ma wecc. Mais man damaa bëgg su ma bëree ma jox la nga wecc ma, ñu bëree su wecc du bëre. Boobaa la ñuy xam kan mooy Karbala. Boobaa dinaa jommal waa làmb. Te gis loolu, gis naa ko si Giro Seras.
Mais Karbala saa wax naa nee naa la Giro xeexkat la. Yàlla def seen combat taxaw ak bi suufee. Est-ce que di nga ñeme xeex ak Giro? Li ma gis ci Giro dafa soxor trop.
Waay, man loolu laa bëgg, man damay xeex. Yow seet nga samay combat, seetaan nga sama combat maa fëgg la. Te booba dañ naan moom moo dàq xeex si suñu génération.
Wala suñu combat dañoo reyante. Man xamoon mbër muy xeex rek laa bëgg. Boobaa dinaa wane leneen lu gaay yi xamul si man. Déggoo ma ne man damay signaler gauche jàdd droite. Bi samuraay bi la de. Bii bu dof la bi, bii kàkka bi la.
Ah, xanaa di nga dugal juróom ba pare doo ko laaj.
Non, man moom new ma si yow, du ma jugal kenn. Dama xam ne làmb bu jaadu la, combat bu neex la, maag moom. Jàmbaar la, góor yàlla dëgg la. Te man damay sawar si combat yooyu quoi. Combat der, combat jàmbaar. Làmb foowum góor la, foowum jàmbaar la. Ku dul jàmbaar mën nga dem toogi. Parce que arbitre bu ne piip ba sa waay ne arbitre bi ne la pare nga, pare nga. Foofu boo doonul jàmbaar dëgg doo ko dékku. Te man damaa ñëwee géew, damaa mën géew, xam luy géew. Man Tëngéej laa dëkk. Bii bu dofa dof bi la, bu dëgër këcc bi de, dégg gaay naan samuraay bi Karba yaa xeere, maa xeere.
Tey jii ñu gis ni Tëngéej commencé na bokk ci làmb. Doomu daamu génne na barki dem avec la manière. Ama Neex di préparé moom it di waaj génn. Tuuti maanaam làmb Tëngéej.
Waaw, mais làmb Tëngéej jaa dañoo yéex a jug rek, dañoo yéex a naan système bi quoi. Da xam nga rek ay temps gars yi gëmuñu woon, xam nga mbëru Tëngéej affaire yooyu. Parce que nit boo dëkkee sa dëkk da ngay gëm sa dëkk. Mais léegi ñoom ñëpp xam nañ làmb ji ni mu demee, affaire de gox la. Ku nekk sa gox ngay teewal. Te instant yi Tëngéej boo xoolee gars yi ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Di si nuyuwaale waa Rio Seul bi, ja góor jàpp si góor. Ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, bu ama am solo. Gars yi ñu ngi xam rek ñu ngi ciy liggéey di defar ay t-shirt di ko jaayante suñu biir, di organiser ay affaires yu yoo xam ne ni di si jël nuyoo bi di ko teg si loxo, xam nga rek yàgg baax. Xam nga Papi Tanor ak Petit Baye Fall, gars yi ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Tijji nañ groupe, képp kuy doomu Tëngéej rek ñu ngi lay woo nga daw dugg si, nga gis si yàgg baax mu dugal si groupe bi. Parce que projet bi ñu ciy taxawal, projet Tëngéej jëm sa kanam la, yamul rek si làmb quoi. Fépp fu waay di yëngatu, muy wàllum social, xam nga wàllum culture boo ko waxee làmb mu ngi ci, way mu ngi ci, leneen ak leneen, nawetaan ak lépp, di sensibiliser gars yi ñu ngi ci bu baax a baax a baax. Kon loolu noonu bu ko gars yi créé, suñu avantage la ñun ñëpp. Tëngéej gépp dina ci gis sa bopp, muy côté autorité yeeg yëpp, jël fi ñoo xam ne ni ñoo xam ne bu ñu leen tegee si dëkk bi dinañ defar dëkk bi ba ñëpp gis seen bopp quoi. Mais groupe boobu moom am na solo bu baax a baax, 100% Rio Seul jëm sa kanam. Tak ñu ngi waajal si combat bi lu doy waar. Combat bi incha allah mooy combat ama neex bi dimanche. Di nga gis mobilisation bu doy waar si Tëngéej boo mësul gis, parce que Tëngéej ñooy ñëw, Rio ñooy gëw, parce que booy ñoo ñun léegi ñoo jël suñuy responsabilité bopp, suñu bopp, taxaw suñu doomu Tëngéej. Parce que lii Tëngéej bu génn rek, yow maam sax xam nga si dara, xajul si benn dëkk, xajul si géej, waaye xajul si keneen ak feneen. Dama lay à peu près cinq quartiers buñ génnee xajul ñu arène nationale Tëngéej. Rawatina Tëngéej bi yëpp war a génn si combat ama neex bi, dinañ si xam lu bare bare bare. Di si ñaanal ama neex ndax bu sore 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 sore, ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Mooy suñu leader, mooy suñu grand, mooy suñu papa. Mu neex ko moom la yat bi dal, mu naqari ko moom la yat bi dal. Kon ñun dañuy ñëw topp si ginnaawam, pousser ko vers la victoire, di ko ñaanal ndam lu sedd guy si barke Seydina Mohamed. Di féliciter aussi tamit doomu dàngu si ndam lu am solo bi mu am quoi. Ndam combat bi, ndam bi mu si am nii dafa xamul sax li mu liggéeyal Tëngéej quoi. Moo tax moo tijji na bunt bi, tijji na baal bi, 3 points yi ñëw na.
Moom dina buntu bi de. Trois points ñëw na de.
Ñu ngi koy ñaanal ndam lu jikko mu amaat beneen combat bu gëm boobu incha allah. Di ñaanal Youssou Ndour aussi mooy ñëw le 19, di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Konse mooy ñëw le 20, di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Tëngéej, Bargny, xam nga ñangal yeel mbaaw lépp, dëkku lébu yëpp sa kaw sa kanam incha allah. Di ñaanal aussi tamit Assane Diop day bëre aussi tamit samedi, di ko ñaanal ndam bu baax a baax. Say jàmbaar sama rakk sama lépp day bëre aussi tamit dimanche, di ko ñaanal ndam, di ñaanal ñëpp jàmm incha allah rabbi. Sama dernier mooy géwél jëlal làmb ji ñu bëre. Jàmbaar nga, ndaanaan nga, champion nga. Man damaa bëggan ku jàmbaar, jàmbaar day bëgg a jàmbaar. Ñëwal ñu jëflante, ñu ware si biir bëre, ñu xeex ñu bëre, di nga gis combat bu neex a neex a neex incha allah rabbi.
Waaw, loolu ngay tàggatoo Giro ñoo ñu bëri.
Giro rek laay tàggu, na ñëw na jël avance bi ñu bëre. Man damay tëdd di yeewoo Giro, di faraano di yeewoo Giro, di entraîner di ko yeewoo. Instant moom rek laay topp, na jël làmb ji, xam nga di bëggewaat ñëpp, di bëgge waa salle bi yëpp. Képp ku fi entraîner rek des sport maa lay bëggee di la siyaar, di jël nuyoo bi di ko teg si grand laay, xam nga coach Bolo, coach Mika, coach Vieux, xam nga di bëggee gaay yëpp. Ku si mel ni xam nga rek sama gaay yi Pa Ebu bu ma àndal si suuf Fall, xam nga gaay yëpp, grand jéeri ba son seex sama waa ji aussi tamit ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Ñoom dañuy jàpp si affaire bu baax a baax. Ma jaan ci wuri bi sama waa ji moom bëggul gaay yi di ko tudd quoi, mais maa ngi koy ñaanal jàmm buubaa, xam nga aba ñooy bëggee gaay yëpp, di bëggee xam nga rek sama benn grand boo xam ne ni day jàpp si affaire bu baax a baax a baax, Nelson borom kënkaay bu mag a mag bi.
Mu ñu koy bëggee bu baax a baax a baax. Ku bëgg affaire de quincaillerie rek, da ngay ñëw ba ko nu ñu koy waxee ba si kii jardin public, en face jardin public bi, mooy quincaillerie bu mag bi nekk foofu noonu. Boo ñëw am na ay matériel bu baax a baax a baax, loo bëgg rek si wàllum xam nga tamit tabax bâtiment, incha Allah dina si jàpp quoi. Muy grand Nelson bu baax la, day jàpp sama mbir bu baax a baax a baax. Parce que booy amuñu fayam, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Grand Ñaambay moom tamit l'infatigable, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Babacar Ndiaye aussi tamit day jàpp si affaire, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex bu baax. Papi ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Grand Seyna, xam nga Père Iba Ndiaye Sall, xam nga am lo sama pro bi international, dama ko mos a fàtte bu baax a baax a baax a baax. Ak nijaayam aussi tamit moom da ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Papa Ndong aw ma fayam, sama pro bi moom day jàpp si affaire yi. Cheikh Amar, xam nga di ko bëggee bu baax a baax, di bëggee Malien Memphis, xam nga Pap Samba Ngolo, ah Lamine Gueye, Lamine Sène, di bëggee gars yi. Paaji bi maa ngi bëggee gars yëpp, di bëggee aussi tamit sama benn copain muy ni ñu koy waxee paay bu maa ngi moom ñoo ànd fi si salle bi quoi. Maa ngi koy bëggee, di bëggee góoj bu baax yaay, maa lay bëggee, ah di bëggee laay bu Karbala ba booy bi moom ma bëgg nga génnal ma ko quoi, muy Saaxo bu Karbala moo nekk si TikTok bi di ko yëngal quoi. Moom jàmbaar la, Baay Faal la, góor yàlla, day jàpp si affaire bu baax, dafa ma bëgg te yàlla tax quoi. Lii moom maa ko may quoi, mu ngi yëngal bu baax si TikTok, moo Baye Mbay bu Karbala, xam nga di bëggee waaye aussi tamit nu ñu koy waxee Papi Tanor, Papi bu ama neex, yàgg baab Maurice, ñi ma lay wax ni ñoo nekk si TikTok bi di ko yëngal, ak képp ku nekk si TikTok bi rek di bëggee Karbala di ko yëngal, maa lay bëggee bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ñaanal waa Tëngéej bi yëpp. Papa Gueye aussi tamit l'infatigable, Ousmane Ndoye, ñooy dox sama wàllu social, aw ma seen fay bu baax. Sega Ndoye aussi tamit day jàpp sama père Djibi Diallo day jàpp si affaire yi, ñooñu aw ma seen fay quoi, dañ may jàppale bu baax. Lamine Diop monsieur le maire, maa lay bëggee bu baax. Omar Cissé tamit aw ma fayam, maa ngi bëggee ñëpp di siyaar ñëpp, képp ku ma limul rek damaa juum quoi. Maa ngi bëggee gaa yëpp, jaajëf, di ñaanal ñëpp jàmm, di la bëggee bu baax maam Cheikh.